Mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokku internet yi, seen mbokk seen xarit ñëwaat tey, Ousmane Ndiaye, ci beneen numéro. Fan yi nag ñu ngi leen di wax li nga xamante ni yépp lañ ko war a éviter ci wàllu wér-gi-yaram. Xam naa tey dañuy arrêté foofu, dañuy téye di foofu rek ba ci kanam ñu ñëwaat ci continuer waat ko loolu. Dinañ continuer waat aussi ci li nga xamante ni mooy yi nga xamante ni boo ko defee tamit di nga am wér-gi-yaram. Mais tey moom buñ ñëw foofu, tey dañuy ñëw ci secret alxuraan yi, bu baax leen ci quelques secret rek. Ah, secret bi ñu leen di njëkk a waxaat rek, comme ni ñu ko waxee woon, mooy te dañuy ñëw ci protection. Protection la, boo seetloo bëri na lu ñu koy joxe, parce que jamono moo toll foofu, nit ki dafa war di protéger wu toujours pour mën a aar boppam. Ni ñu koy faral di waxee rek, boo amee sa tool, boo ko protégé wu rek, jur gi dugg ci ak bàyyi ma yi, te buñ ci duggee, rendement bi nga war a am doo ko am. Noonu tamit la doomu aadama mën a ma war a mel ci yaramam, ba nga xamante ni lépp lu nekk ci yaram bi rek da nga koy ñàkk, da nga koy protéger ba dara du fa mën a egsi. Bu ngeen xoolee ci suñu beneen chaîne YouTube bi sax, waxoon jàngaloon na leen ci suratul Fatiha ak Falaxe ak Naas. Tey ci loolu la ñuy dikkaat, maanaam protection boo xam ne Fatiha lay nekk, Falaxi ak Naas. Suñu paree nag dinañ ko démontrer ci aaya yi. Fatiha wax na leen ne juróom-ñaari aaya la, Falaxi ak Naas yi boo leen boolee ñoom it 10 aaya la ak benn, bi juróomi aaya la, bi juróom-benni aaya, bi 11 aaya ak benn, 17 yi ak 1 bi muy 18. Donc su ko defee protection bi ni muy demee, ngay bind Fatiha. Boo bindee Fatiha, aaya bu ci nekk ci Fatiha nga teg ci benn Falaxi ak benn Naas. Exemple, boo nee alhamdulilahi rabbil alamin, nga bind xul a'uuzu bi falaxi, bind xul a'uuzu bi naas. Maliki yawmi diin, nga def noonu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, nga def noonu. Ihdina siraatal mustaqim. Gis nga aaya bu ci nekk rek nga bind Fatiha, nga bind Falaxi, bind Naas. Soo ñëwee ci xul a'uuzu bi falaxi tamit noonu la. Falaxi boo bind ci Fati, ci Falaxi, aaya boo ci bind rek ngay bind moom it na Falaxi ak Naas. Boo ñëwee ci Naas yi tamit noonu la, aaya boo bind da ngay bind Fatiha, da ngay bind Falaxi ak Naas. Donc bu ko defee noonu nga koy def, def ko càngaay, di ko sangoo. Bu fekkee ni leer na, baax na. Bu leerul, ci beneen émission bi ñëw di leen gën a déchiffrer, wax leen ni muy demee. Bu ko defee nag loolu ngay bind, def ko saafara. Saafara boobu nga di ko sangoo au minimum lu gën a tuuti surtout 7 fan. Lépp luy musiba, lépp luy balaa, lépp luy cet, lépp luy làmmiñ, Yàlla dina la si musal ci kàttanu Yàlla ak baaxam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.